Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante gu yaatu saa suñuy jàkkaarloog yéen samedi bu jot ci waxtu wi. Ñuy nuyu sénégalais yi nga xam ni ñu ngi ci diaspora bi, di am ci ñoom ñëpp li ñuy tuddee mbégte ak kontaante, di rafetlu ànd bi nga xam ni ñu ngi koy ànd ak ñun. Wax dëgg fa Yàlla, saa su ne ay sénégalais bu ñu jógee bitim réew ñëw, dañ ñuy wax ni nga xamante ne bi noonu la ñu sénégalais yi di bàyyee xel foofu ca bitim réew. Kon ñu ngi nuyu diaspora Sénégal bi yëpp fu ñu mën a ne, nuyu nañ leen, ziyaar leen. Di nuyu ak a ziyaar bu baax a baax sénégalais yi nekk ci biir réew mi, di am ci ñoom ñëpp li ñuy tuddee mbégte gu yaatu ak kontante ci ànd bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak ñun. Ñi commentaire moo xam ñi ànd ak ñun, ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Ñi àndut ak ñun, ñi ngi leen di sant di leen gërëm, parce que loolu mooy àddina. Saa soo xamante ni bii gisee nga nii, keneen gisee na neneen, loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li jaadu, te loolu mooy àddina. Waaye di rafetlu ñépp rek, parce que damay faral di wax ni àddina bi fi mu yegg si di nga ko fi indi, maanaam critiquer. Critique lu baax la. Am na lu bari loo xamante ni bii ay laaj la woon, donte sax ña ko doon laaj, même bu jëmee ci wàllu diine, ña ko doon laaj léeg-léeg sax mën nañoo bañ a bokk ci diine, mais sunu borom tontu leen ci laaj yi nga xamante ni bii moom la ñuy laaj. Loolu doon njariñ. Kon à chaque fois rek nañuy xam ni àddina noonu lay doxee. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tey di samedi, ñu fas yéene am ak yéen émission comme ni nga xam ne noonu lañ koy faral di defee, incha Allah. Ëllëg ak jàmm ci kàttanu borom bi, dimanche son bu dana ñëw dal di am ak yéen tamit waxtaan. Kon lii mooy li nga xamante ni bii mooy programme bi. Programme bi tey naka lay demee, mbokk yi? Dinañ waxtaan ci ki nga xamante ni moom la ñuy wax, danañ ñëw ci l'affaire Badara Gadiaga bi nga xamante ni coow li bari na ci. Gis nañ démb Bouba Ndour wax na sax ba ne dafay jooy. Danañ ñëw ci moom, dinañ ñëw tamit ci beneen analyse boo xamante ni, beneen gis-gis boo xam ne def na ko. Danañ ñëw aussi tamit ci Cheikh Yérim Seck mi nga xamante ne bii ñëpp gëj nañ ko gis, waaye dafa mel ni li naan malheur des uns fait le bonheur des autres. Dafa mel ni jafe-jafe Badara Gadiaga bokk na ci li war a tax ñu daal di koy offriraat li nga xamante ni bii mooy poste ba mu toog ca place ba, ngir fas yéene ñëw doxalee ko na nga xamante ni bii noonu la doxalee, muy manipuler comme d'habitude. Daañ ñëw ci moom tamit ci ñaari version loo xamante ni bii danañ ci ñëw ci moom mi nga xamante ni bii moom la ñuy wax Cheikh Yérim Seck. Daañ ñëw aussi ci ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Pape Makhtar Diallo. Pape Makhtar Diallo, ci ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Souleymane Ndéné Ndiaye, ba mu ko laajee question ba ñu xëyee, nga xam ne na ca TFM waxee ak na ca yeneen télé waxee, dal ci kaw ki nga xam ne mooy Pape Makhtar Diallo, mu am laaj yoo xam ne laaj na ko. Laaj yooyu nag war a am ay tontu. Donc dinañ ñëw ci Pape Makhtar Diallo moom i tamit, kàddu yi nga xamante ni bii yëkkati na ko. Kon danañ ñëw ci ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax le premier ministre Ousmane Sonko, mi nga xamante ni bii tegal nañu lan mooy système, pour nit ñi gën a comprendre li nga xamante ni bii mooy li ñuy xeex lan la, muy le système. Donc loolu incha Allah daañ ci ñëw tegaat ki nga xamante ni kii mooy le premier ministre, muy sorteem bi nga xamante ni moom la mujjee def. Bu ko defee ñu jàngat, joxe sunu gis-gis ak xalaat ci li nga xamante ni bii moom la wax noonu, muy système bi. Mbokk yi, balaa ñuy sori, dañuy démarrer yëf yi ak ki nga xamante ni kii moom la ñuy tuddee Bouba Ndour. Dañuy njëkk a jël Bouba Ndour muy jooy di ñu wax kan mooy magam ak ni ko nit ñi war a fonke ak ni ko nit ñi war a respecté. Bouba Ndour moo ñuy wax tey kan mooy magam. Ñu déglu Bouba Ndour mu wax ñu kan mooy magam ak nit ñi fan lañ ko war a teg. Je vous en prie.
Dama ko rus. Kii dafa baax, kii dafa baax, kii ñoo bokk ndey ak baay, mais kii dafa baax. Kii jaral na ma ma rey sama bopp.
Ñoo bokk ndey ak baay. Je vous jure, billahi wallahi taala.
Je comprends ton émotion.
Gis nga kii, gis nga kii, gis nga kii, il n'est pas, xoola, gis nga dans la, non, je reviens, kii, il n'est pas parfait. Nit kenn parfait wul, mais kii ku ñu war a wormaal la. Xam nga tax ñu war ko wormaal? Xam nga lan moo tax ñu war ko wormaal? Grand bi dafa baax, dañ ko war a wormaal. Deful kenn dara. Gis nga tëj kër gi, premier ministre ne daf ñuy xeex kii, mon intégrité physique, mon visage, moom la ñuy def fépp. Defuñu fi visage yu kenn. Tey dama génn romb ñaari nit, ay nit.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Bouba Ndour yëkkati, mu jëm ci magam, waaye wax na ni génn na tey, daje na ak ay nit ñoo xamante ni bii nee na dafa génn, ay nit saaga ko. Loolu moom du la kenn di rafetlu, saaga jaaduwut ak ci kum mën a jóge. Saaga moom, wax dëgg fa Yàlla, lu ñuy ñaawlu la. Defe naa ni kenn warta saaga kenn. Waaye Bouba Ndour dafa nettali saaga bu ñu ko saaga, mu naqari ko. Et pourtant nit a ngi toog ci place bi nga xam ne moom la nekk, ñu autorisé ko muy saaga bàyyi jàmbur, muy saaga nit koo xam ne nekkul ci plateau bi, di ko wax wax yoo xamante ni bi wax yu ñaaw. Et pourtant Bouba amul problème ci loolu, mais tey lay soog a yëg bi saaga bi dalee ci kawam, muy ñëw di naqarlu saaga bi nga xamante ni bi moom lañ ko saaga. Loolu dafa nekk loo xamante ni bi lu doy waar la. Li nga xamante ni bi tey moom la wax nii, dafa ñëw nag di ñu wax kan mooy Youssou Ndour ci mbaaxam, kan mooy Youssou Ndour. Wax ñu ne ñu magam jaral na ko sax mu joxe ba kanam. Waaw, loolu yow la ko jaral, sa mag la, wax dëgg fa Yàlla. Te it Youssou Ndour, ku ko xam-xam ni taxawu na fameem, taxawu na njabootam. Loolu moom lu am solo la, parce que ay rakkam ak ay kiiwam, loolu kenn werante wut ni taxawu na leen. Waaye it dafa am doxalin yoo xamante ni bii tey seen média bi bu koy doxal, te ñu gis ni képp koo xamante ni kii ma ngay nekk ca média ba, moom du wax Youssou Ndour wax ju ñaaw, même bu àndut ak moom du fa ne. Te ñuy dëkkee di gis nit ñoo xamante ni ñi ngi yëkkati ay kàddu di ko jëmale kilifa muy le premier ministre, et pourtant amul leen jafe-jafe. Chaque jour amul benn yoon boo xamante ni bii yemale ngeen waa ji pour mu yem ba noppi. Tey mu am ay yeneen pratique yoo xamante ni bi yéen a ngi koy def, parce que mbir mi yépp bul ne premier ministre dane da leen di xeex, mais lan moo indi yéen ñëpp ngeen nekk fi, am ñoo xamante ni bii li ñuy def doonutut journaliste, doonutut mbiru journalisme, mais maanaam xeex la. Chaque jour yéen a ngi teg Babacar Fall ci rajo bi muy xeex, di wax wax joo xamante ni bii ku ko dégg xam ni xeex dong moo ko tax a jóg. Et pourtant kii ne léegi man ñi may xeex, képp koo xam ne danga may xeex, dinaa la xeex ba nga xam ko. Loolu la premier ministre wax: képp ku may xeex, danaa la xeex ba nga xam ko, te dama ko assumer, maanaam làqatuwut. Mënoon na ko def ci suuf, bu doon comme ñenn ñi nga xamante ni bii ñu lâche yi lañ, maanaam ci suuf la ñuy def li nga xam ne moom la ñuy def, mais duñ ko yëkkati ci kaw. Mais premier ministre dafa jàkkaarloog yéen ne ñi may xeex danaa leen xeex. Da ngeen a bokk ci ñi koy xeex. Dane ñi koy xeex, il faut que ñu defar wax ji. Waxul tëb tëbul rek ne dama leen di xeex, déedéet, dane ñi may xeex. C'est que bu waxee nii day mel ni premier ministre dafa jóg rek ne damay xeex ñii, te yëf yi demeewul noonu. Buuba, premier ministre dane ñi may xeex dinaa leen xeex bañ xam ni xeex naa leen. Ñi may xeex dafa am loo doxalin yoo xamante ni moom ngeen di doxalee, yoo xamante ni bi nekkatut liggéeyu journaliste, da ngeen a làqatu ci wàllu Ñun dañuy def nii, dañuy équilibré. Demeewu ni ñëpp gis nañ façon liggéey bi nga xamante ni bii moom ngeen di liggéeyee. Premier ministre waxu leen ne dama leen di xeex, ñi koy xeex lay fas yéenee xeex, te dina leen xeex ba ñu xam ni xeex na leen. Surtout toutefois que ni buggu leen kenn ku leen xeex, mais rangé wu leen, dellu leen ci li nga xam ne bii noonu la journaliste di liggéeyee. Seen lii ngeen yor nga xamante ni bii tey lépp lu gouvernement bi def ngeen ne lu bon la, lépp lu mu def ci lu baax ngeen ne lu bon la, bonal ko. Génn leen ci loolu, tegu leen ci yoon. Kenn terewu leen ngeen critiquer, parce que critique moom laa wax ci njëlbéen gi, wax ni critique ci liy defar la bokk, mais critique bu objectif. Mais seen critique yi ngeen di critiquer doona tut critique, da ngeen di jël seen média def ko arme di xeex état, parce que bëgg ngeen wan état ne ko da ngeen a am doole, parce que dañ ne presse dafa am doole, ngeen bëgg koo wan état. État nag bëgg leen a wan ne leen man duma état boo xamante ni bii dañuy wañ sama loxo, presse day ñëw di ma wañ sama loxo di ma defloo. Looloo tax premier ministre wax leen lim leen di wax. Surtout toutefois que ni ngeen war a doxal li nga xamante ni bii mooy yoon, ngeen bëgg a doxal li nga xamante ni bii mooy yoon. Buuba, li nga war a def lenn la, li nga xam ni moom ngeen signé ci seen cahier de charge bi nga xamante ni bii tey ba ngeen di am télé moom lañ leen jox. Bu ngeen nekkoon ci loolu kenn du leen xeex, mais da ngeen a signé li ngeen signé ba noppi ñëw di ci doxalee neneen. Jarut jooy di victimiser wu. Yéen du yéenay victime yi, déedéet. Parfois Sénégal da ngay gis ni sax jeu la, parce que bi waa ji bëggee nangu parole bi ne mi ngi jooy te fekk pareegut, dafa génn ci jooy yi ba set ci wecc, leeral baat bi. Kon jooy yi comédie la, c'est pour victimiser wu, mais les autres ñoo joué wut le jeu. Wa ilaa yow yaa desee mën a jouer le jeu, parce que bu fekkee ne tàmbali ngaa jooy foofu, da nga waroon a pause der jël kàddu gi, ñu ne calmer leen ko, ñu triste, nga joxe kàddu gi. Waaye bi ñu bëggee jël kàddu gi, comme que yow doyaloo ci wax ji, nga arrêté jooy yi, wax wax ju leer nañ. Kon jooy yooyu nga jooy, jooyu fabriqué la, c'est pour victimiser wu. Mais loolu mënul jàll ci réew mi. Victimiser wu mënul jàll, Buuba, mënul jàll, parce que du ngeen ay victime. Li xew yéen la, mënoon ngeen ko dakkal, dakkalu leen ko, comporté wu leen comme ay responsable yoo xamante ni bii war nañ leen a jox média. Ngeen autoriser nit koo xamante ni kii saa yu ñëwee def na ko sudut noonu, ngeen tuddee ko buzz, fekk yéen a ngi dugg ci kër jàmbur di wax ay wax yoo xamante ni di ko wax ay baayu jàmbur. Loolu jaaduwut. Donc du ngeen ay victime, munoo victimiser wu ci réew mi. Mbokk yi, dañuy dégluwaat Bouba Ndour ci beneen analyse boo xamante ni nee na moom Bouba Ndour def na ko. Ñu dégluwaat Bouba Ndour, je vous en prie.
Pour man, ñaari affaire. Bi ñu mujjee fii àjjuma, bi ñu waxee ci live u premier ministre bi. Dama leen ne premier ministre bi, ku ko mere tooñ ko. Il ne s'est pas adressé aux Sénégalais, il s'est adressé au président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et de son parti. Bu ñu demaatee àjjuma, loolu laa waxoon. Te ba premier ministre ba di wax loolu, coow Badara Gadiaga amul. Te la mu wax foofu moom la gën a détaillé fii. Donc coow li n'a rien à voir avec position yi mu jël par rapport à ça. Maintenant dama doon wax ak benn kii, mu wax ma benn terme wolof, ma ne parce que ci biir wax ji de sortie premier ministre bi, ñun dañ ci am wàll. Après li may njëkk a wax moom mooy bëy malal bëy ku dem ca daral ba fay jënd ko, gaynde taxaw, bukki taxaw, ñuy xeex. Bëy bu fa dugg, ah, ku ci gañe ci ñoom ñaar dina la lekkaale. Ñun ñooy bëy bi. Sunu Yoon nekkul ci problème au sommet de l'État. Ça n'a rien à voir avec émission bi ni télé bi. C'est beaucoup plus compliqué que ça. Ma ne bëy bu bañ ko, bu bañee ku ko reeree, na bañ a fekk gaynde ak bukki di xeex ak jësig wala bukki di xeex, mu ñëw dugg fa. Émission bi tuuti na wala groupe bi di dugg ci problème yu problème d'état, choc d'ambition. Sunu yoon nekku si, du ñu nekk agneau sacrifice su kenn.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Bouba Ndour yëkkati ginnaaw bi nga xamante ni bii def nañ seen njombe. Léegi nee na njombe li du ñun, ni mu waxee daal ne li xew choc d'ambition la wax. Nee na choc d'ambition la, maanaam ay bëgg-bëgg daal di ni koy yóbbu ci diggante ña nga xamante ni bi ci état fa la bëgg a yóbbu yëf yi, ne foofu la problème bi ne. Te moom Bouba, laataan émission bi di commencer rek, moom moo wax loo xamante ni bi waroo na ak loolu, parce que moom nangu na ni émission bi amoon na coow. Laataan émission bi, bi seen émission bi di démarrer, bi ñuy waaj, bi ñuy démarrer, nangu nañ ni seen émission bi amoon na coow. Dañ ne Amadou Ba, yaa ngi fàttaliku coow la Amadou boobu dafa amoon buzz. Loolu la expliqué, noonu la ko waxee ne dafa amoon buzz. Daan ne boobu moom kii la woon ci koor gi, maanaam depuis ci koor gi yéen a ngi gën a jalgati di persister ci ay caaxaan. Maanaam bi mujj nii mooy guddoo bi nga xamante ni bii moo ëpp rek, mais mënoo leen a fexe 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 ba wax ji problème bi nga xamante ni bii dëggantaan mooy problème bi am. Mënu leen a fexe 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 ba du yéen. Loolu ngeen bëgg, maanaam génne ko ci xelu nit ñi, daal dee wax ne ñun de duñu ci dara, te fekk ne yéenay problème bi. Yéen Bouba, yéenay problème bi, parce que yéen a teg nit koo xam ni mi ngi nekk di def naka sudut noonu, di def naka sudut noonu, di toog di wax premier ministre lu ko neex. Mënu leen a fexe ba du yéenay problème. Gis nga, problème da nga koy régler une bonne fois pour toutes. Yenn yi fuite de responsabilité la, daw say responsabilité. Loolu moom mooy li nga xam. Gis nga, nit da ngay soit da ngay dëggal sa bopp, nga assumer li nga xamante ni bi moom ngeen def, nga nangu ko, nga ne lii de ñoo ko def te nii la ñuy doxalee. Nga jàkkaarloog nit ñi, nga wax ne nii sunu doxalin la te ñun nii la ñuy doxalee. Nit ñi xam ne lii seen doxalin la, nii ngeen di doxalee. Ngeen assumer ne da ngeen a taxaw pour jàmmaarloog état bi. Xam nga li Ousmane Sonko wax, maanaam dafa am courage taxaw jàkkaarloo ne ñi may xeex dama leen di xeex. Yéen nag da ngeen a bëgg a daw ne ñun xeexuñu, bokkuñu ci lii. Léegi ngeen jëlee fi daal ne ñee ñoom ñooy xeex, seen problème la ñoom. Léegi da nga bëgg a toxal ba loolu du problème bi, parce que bu boobaa tamit résoudre problème bi, parce que nit ñi nelawuñ, xam nañ li xew. Yéen a taxaw am nu ngeen comporté woo, assumer leen ko. Soit ñaar moon mën a ne ngeen dellu nekk normalement télé normal, journal boo xamante ni bi day def normalement, parce que xeex bi nga xam ni moom ngeen yàgg a xeex le Pastef du tey, yàgg na. Ousmane Sonko wax na ko l'autre jour, campagne électorale bi ngeen fi waxee ne jox nañ leen xaalis, Tring Awal jox na leen fi xaalis. Yéen a ko bindoon, seen journal ko bindoon, rappelé na ko bi mu yeew, dafa rappelé li muy wax ay fee la. Sek àjjuma ngeen teg nit koo xamante ni kii day taxaw jàmmaarloog moom di ko wax wax ju ñaaw sek àjjuma. Loolu ay fee la lu nit ñi gis la. Léegi nag bu ngeen bëggee wax ne problème bi ñun du ñun, mais problème bi ñoom ñoo am problème la, situation bi ngeen nekk du ngeen ci génn.
Situation bi ngeen nekk du ngeen ci génn, parce que il faut ngeen assumer seen responsabilité, mais bu leen làqatu, parce que gis nañ leen. Li gën a doy waar ci àddina mooy làqatu mbëtt ngeen làqatu. Ñëpp gis nañ leen. Sénégalais yi comprendre nañ li nga xamante ni bii moom ngeen di def. Gis nañ leen, gis nañ leen. Donc soit ngeen assumer dal ne ñun lii mooy sunu doxalin te kenn mënuñu cee dindi. Looloo tax man naw Sidy Lamine. Sidy Lamine buy doxal doxalam, day doxal doxalam, danaan fang nekk au front, du làqatu, du arrière, du délégué ab ko combat, danaan fang nga xam ni mi ngi nii. Ousmane Sonko lii la def, daf ne fang ne ñi may xeex, waxul ne day xeex ma Samba wala ma Demba, mais ñi koy xeex. Léegi yéen ngeen yëg ni yéen la war a xeex, kon kay yéen a ngi koy xeex, nangu leen, nangu leen loolu. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy wax ci mbokk yi. Li tax lii am solo, dañuy déglu Pape Matar Diallo, parce que dafa nekk ba tey ci même yëf yooyu. Pape Matar dafa defoon émission ak Souleymane Ndéné Ndiaye ca Walfadjri, mu am ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko, wax ko Souleymane Ndéné Ndiaye ci façon mbalak la ko defee, parce que boo seetaanee émission bi sax ñëpp xam nañ. Mais après dafa am loo xamante ni bi ñoom waa TFM yi dañ ci def émission, seen rajo yi dañ ci def émission di diaboliser, di ñaawlu. Ñu déglu Pape Makhtar Diallo, kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati. Je vous en prie.
Macky Sall pratiquement 12 ans.
Waaw.
Mucc ci am plainte ni convocation.
Non.
Ñi fi nekkoon di def émission, mosoo ci dégg ku ci wax ba ñu ni ko dañ ko plainte wala dañ ko lii wala dañ ko laa. Mais bu nekkee ne da ngay ñëw di Moustapha Moustapha, da ngay ñëw di Mame Birame Mame Birame, loolu da ngay ñëw di keneen keneen lu te amoo xam-xam bi ñooñu am, xamuloo fii liberté yam, xamuloo loo xamante ni war nga ko mën a dépasser, war nga ko mën a dépasser. Mais souvent ci ay tuuxi doon kese la lay dugal. Te man awma benn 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 sympathie ci groupe de presse boobu. Fii laa toog, lan la, salon d'honneur. Ñu invité lu mu tudd, avocat ba.
Maître Souleymane
Maître Souleymane Ndéné Ndiaye. Di ko tooñ, di ko naan yow avocat bu musuta gagné procès, mais ñu def ko éditorial. Loolu bu ma juumul weekend bi la woon. Ñu bàyyi ba le lundi, jël extrait bu may waxee avocat bu mënul jël gagné procès, def ko élément. Ñoom groupe de presse boobu jàllale ko ci rajo bi, beneen groupe de presse aussi jàllale ko, def ko événement. Ci loo xamante ni du sax incident, ndax fin émission bi ki nga xamante moom laa doon waxal nee na ma non, maa ngi doog ay comprendre style bi nga doon poser question, da nga nekk dans la provocation.
Sama kanam.
Ñu toog di jéem a diaboliser, di naan dañoo xama di chroniqueur chroniqueur. Waa léegi ñoom seen leçon yi ñu doon jox Pape Makhtar Diallo, duñu ko appliquer seen bopp. Madiambal Diagne jamono jooju tweet na, bind lu ko neex. Keneen ki moom instant mi ngi rëbës, du ma wax ay waxam, moom bind wax lu ko neex. Mais ñooñu doon naan Pape Makhtar dafa xamadi, Pape Makhtar dafa lii, dafa laa. Mais
pour avoir dit à Souleymane Ndéné avocat musul gagné procès.
Te xoolal loo xamante ni voilà, c'était juste benn kii bu ñàkk fayda, avocat bu musul gagné procès, ñu jël def la nga xamadi un ancien premier ministre. Wallahi ñi toog di naan un ancien premier ministre, léegi un premier ministre boo xamante ni mi ngi nekk en exercice, ñuy toog di ko wax wax ju ñaaw, dem ba koy naan yow boo nekkoon benn dëkk, yow ak sa doom doo leen fanaan. Mais imagine lan lay sous-entendre.
C'est très grave.
Mbokk yi, Pape Makhtar Diallo dafa wax wax joo xam ni wax ji dafa am solo trop, parce que daf lay wan rek ne la gars yi du lu ñuy diwoo la ñuy xeeñ. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy liñ lay wan, parce que da ngay xool yëf yi. Pape Makhtar da doon kaf wax premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye, ancien premier ministre Ablaye Wade, mu invité ko, mu ne ko yow avocat nga bu musoo gagné procès, ñu wax ci loolu. Ñoom ñu def ci élément ci loo xamante ni mu ngi amoon vendredi ba lundi ba ñu di ci wax ba noppi nag naan un ancien premier ministre, di ko taxé lu ne, di ko wax naan dafa xamati, dafa réew. C'est parce que lan dafa wax un ancien premier ministre, wax joo xamante ni bii teguwut. Tey jii ñu mën a teg ñoom Ñi nga xam ni ñoo doon def loolu, koo xam ni moom ci jëmmi boppam daf ki muy waxal premier ministre la boo xamante ni bi mi ngi doxal. Non seulement waxut lii Pape Matar wax, wax ju woyofee nii, mais maanaam dafa saaga, wax wax ju bon, ju ñaaw, ju salte, joo xamante ni bii kenn bëggu koo dégg. Képp kuy nit ku baax bëggoo dégg wax ji. Képp ku ko bëgg a dégg nag, boo yeboo nga considérer sa bopp ci façon yeneen nit ñi, mais képp kuy nit ku baax bëggoo dégg wax jooju. Képp kuy nit ku baax, ku ne nag na xam fi mu féete ci wax ji, mais kuy nit ku baax bëggoo dégg wax jooju, wala yow am jombale nga sa bopp génne wax jooju ci sa gémmiñ, jombale nga ko sa bopp dégg wax jooju ci sa gémmiñ. Et pourtant daf ko wax, mais amul benn problème boo xamante ni bi plateau bi am na ko. Jàpp nañ ni ñoom li ñuy yëkkati, lépp lu ñu yëkkati ci lu bon di ko teg ci le premier ministre, amul problème foofu. Moom lu waay yëkkati mën na faa sànni. Loolu mooy li nga xamante ni bi ñoom moom lañ jàpp. Jàpp nañ ni wax jooju, wax ju bon ju ne mën nañ koo yëkkati jëmale ko ci premier ministre, amul problème. Bu doon tey ñoom fonction bi lañ doon wax, maanaam ki incarné fonction bi la ñuy respect, kon bu ko premier ministre Ousmane Sonko di incarné tey, war nañoo wax ne ko arrête, parce que yaa ngi wax ak premier ministre ngay wax. Mais bu waa ji demee moom ba am sañ-sañu mën a toog ci plateau bi mën a wax loolu premier ministre, xam na ni lii muy wax dara du ko ci fekk, parce que moog ñii mu toogal ñoo bokk même gis-gis ci lii nga xam ni moom lay waaj a wax. Cautionné nañ ko, nangu nañ ko. Moo tax wax ji garaawul ci ñoom. Madiambal ma doon wax du woon Souleymane Ndéné Ndiaye la doon défendre, du woon poste premier ministre la doon défendre, déedéet. Ba muy wax di défendre, c'est que Walfadjri la bañ, doxalinu Walfadjri moo ko neexut, moo taxoon mu profito pour wut bunt pour tweeter. Bañ Walfadjri la moom. Moo taxit bi ñu ko waxee Ousmane Sonko, wax ji dérangé wu ko, du ci tweeter, naqarluwu ko. Dafa seet wax ja na mu gën a ñaawee sax, mu jéem a tweeter ci lu ñaaw loolu nag, mel ni ku bëgg Sonko, fekk ne lu ñaaw loolu mooy li ko intéressé, moom la war a gën a mën a wasaare, di làqatu nag ci ay wax di interpréter. Lii mooy li nga xam ne mooy dëgg. Pape Makhtar li mu wax, c'est tellement vrai que ni ñoom ci seen jëmmi bopp personnage Ousmane Sonko moo leen neexut. C'est parce que dañoo jàpp ni teraanga gu ñu mës a am ci àddina moo leen ko xañ. Lii rek mooy seen problème. Bañ gi yépp loolu la, mais teguñu ko fenn. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck dinañ ko déglu ci ñaar parce que day soog a ñëw. Cheikh Yérim dafa ñëw, nee na daf ñuy wax moom Cheikh Yérim, ñu déglu ko yan kàddu la wax, après ñu soog a ñëw faram-fàcc.
Yéen ñi nga xam ni Sénégalais kay ay observateur ngeen, dinaa leen junj ñeenti yëf ngeen xóotal ko. Je pense que bu ngeen ci enquêté di ngeen xam li xew démb ak lan moo tax mu xew. Première yëf bi ma leen di junj mooy li xewoon ci nomination Samba Ndiaye. Yéen ñëpp, il faut sénégalais ngeen dellu woon ci loolu. Lan moo tax Diomaye Faye toog ba ci yàgg mu naroon am benn réunion, mu annulé ko, def conférence de presse, taxaw wax ne Ousmane Sonko la mu wax moom la regardé, man regardé ma dem leen poser question bi. Il faut ñi nga xam ne dañuy def analyse politique wala investigation politique ñu xalaat ci loolu d'abord. Deuxièmement, kooku ñuy wax dafa dem Touba, kooku Cheikh Diba la. Cheikh Diba moo demoon Touba semaine passée. Analyste politique yu Sénégal yi intéressé wu leen ci benn événement bu xew.
Benn discussion boo xam ni Cheikh Diba ak Ousmane Sonko ñoo ko am autour de la dernière campagne agricole ci kanamu Diomaye ak ay ministres. Xóotal leen loolu, dina tax ngeen comprendre lu bari ci li xew. Am na benn conseil des ministres bu yéex a commencé boo xam ni Sonko ak Diomaye dañ fa toog lu yàgg ba Cheikh Diba fekk leen fa. Loolu ministres yëpp xam nañ, gouvernement bi ba xam nañ ko. Yéen investigateurs yi, intéressé wu leen ci loolu ba xam lu ko waral. Vérifier leen ba xam Sonko fan yi passé dem na Njagañaaw seeti waa jiiru góoru président wala déet. Vérifier leen ko, vérifier leen ko, yéen enquêteurs yi. Ñiy def politique nag ak science politique yépp aussi nañu intéressé wu ci facteur personnel wu Absa Faye, la deuxième femme du président. Maanaam ñi nga xam ne ñëpp dañuy analyser politique gu Sénégal tey. Boobu beneen piste la aussi, nañ ci intéressé wu ñu gëstu ko. Mais li ëpp solo li ñu war a gëstu, lan moo tax Ousmane Sonko def ay consultation weeru kooru yépp te ba léegi gouvernement mënta am? Na ñëpp gëstu ci loolu, parce que nag man yëf yi der, c'est quelque chose que je surveille comme du lait sur le feu. Mais
Ah, remaniement dafa waroon am.
Weeru koor bi yëpp Ousmane Sonko mi ngi doon consulter. Da nga wax bi, remaniement depuis weeru koor bi ñu ngi koy mérité, mënta am. Ñiy investiguer nañu xalaat, nañu xool lan moo tax, lan ban problème moo posé wu ci poste de souveraineté yi, maanaam ci gouvernement bi, poste ministre des finances, ministre de la défense, ministre de l'intérieur, ministre des affaires étrangères. Ñiy gëstu ñëpp ci Sénégal nañu posé wu question, def enquête, lan la poste yooyu causé comme problème ci li tax gouvernement amul ba léegi. Jàpp.
Mbokk yi, kii mooy Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim, ndeysaan, dama ko yërëm quoi, parce que léegi moo tax gis nga nguur boo caaxaanut rek commencé def fulla ak fayda ci lu bari. Moo tax nit ñi dañuy moytu léegi, dañuy wut façon bu ñuy communiquer. Dégg nga ko li mu wax, ni mu waxee. Cheikh Yérim dafa absenté ay weer, ñëw toog war a indil nit ñi lu leer, naan gëstu ji leen lii, gëstu ji leen lee, gëstu ji leen lee, gëstu ji leen lee, gëstu ji leen lee. Yéen ñuy def analyse politique, gëstu ji leen ci lii, gëstu ji leen ci lii, topp leen piste yi. Indiwul dara. Maanaam dafa ñëw di wax nit ñi ne topp leen lii, topp leen lii, topp leen lii. Cheikh Yérim topp kaa la fi indi quoi. Maanaam dafa dem toog, bi mu toogee observé, nekk ci ginnaaw di xool, mais ñëw di ñu toppaloo ay kaa quoi. Topp leen kaa, topp leen lii, topp leen lii, topp leen lii, topp leen lii. Cheikh Yérim, bu fekkee da nga bëgg a, mais demal laay fi di topp kaa. Sénégal ñun topp ñu kaa, indiwul lenn lenn lenn. Regardez, topp kaa. Cheikh Yérim, il faut nga dem toppi kaa, parce que man bi ma la déggee, bi may dégg nga wax, defe naa ni plateau jàkkaarloo indiwuñ la fa pour ngay topp kaa. Dañ la wax ne la li xew, sa gis-gis, sa analyse lañ ci soxla. Lan ngay analyser ci li nga gis, mais waxuñu la ngay topp kaa. Nit ñi amuñu jotu nekk fi di topp kaa. Nit ñi ñu ngi ci leneen. Gëstu ji leen lii, gëstu ji leen wax ñu lii lan la. Parce que problème bi yëpp mooy dafa yëgatut, xamatut, te nanguwut askan wi xam ni xamatut, yëgatut, yëgatut, xamatut. Gis nga booy yi ñuy wax booy tiktokeur yi, ñoo ko gën a yëg liy xew, ñoo ko gën a connecté, ñoo ko gën a xam. Xamut, dafay nappe. Léegi nag dafa nekk di topp kaa, yëgul dara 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 la yëgul. Bu yëgoon dara, Cheikh Yérim bu yëgoon dara mooy ñëw toog wax ko, parce que day wane ni am na lu mu xam, mais xamut dara, yëgut dara. Mais dana fexe ba jéem a dox ci maayu ñenn ñi. Te dinaa leen wan léegi ne leen Cheikh Yérim dafa perte de vitesse, maanaam xamut lu gaal gi di riir, maanaam dafa déconnecté, yëgutut yëf yi naka la.
Mosu ko yëg sax, mosul xam leen, parce que Cheikh Yérim dafa ñëwoon rek napp nit ñi, napp ñenn gars yi. Booy intellectuel la gën njëkk a napp ñi nga xam ne bi def nañ journalisme, affaire yooyu, napp leen. C'est parce que jóge na Jeune Afrique, tiitalee leen ko, xuuxal leen. Li waaye booy di wax naan Sénégal dëkk nappante la, nappante boobu rek la woon. Mais Cheikh Yérim moo gën a ordinaire ordinaire. C'est que il faut nit ñi xam loolu. Lii muy def yëpp moo gën a ordinaire ordinaire. Lii muy def ni moo lay delloo ci topp kaa mu naan ñiy def analyse politique, topp leen lii, topp leen lii. Ñun toppuñu kaa, nekk ñu di topp kaa. Boo ñëwee indil ay fait, waxal lu mën a tegu ci taabal ji. Defe naa ni ñi lay woo loolu lañ la wooy, mais jàpp naa ni décevoir nga leen quoi, parce que da nga ñëw di topp kaa. Ñu déglu beneen élément Cheikh Yérim Seck, soog a ñëw faram-fàcce. Je vous en prie.
Cheikh.
Waaw, der ba nag damay analyser. Waaw, parce que li xew ci affaire Badara, c'est un vrai phénomène politique.
Ah oui.
Waaw, je pense que ñoom ñi ngi fabriquer Badara en tant que phénomène politique ci réew mi te yëguñu ko. Man sama jàngat, yaakaar naa ni ki convoqué Badara jour bi Trump war a rencontrer Bassirou Diomaye Faye, daf ko def peut-être pour saboter visite Bassirou Diomaye Faye. Xoolal premier jour bi ñu convoqué Badara, nga xool cyber notoriété wu li xew convocation Badara, liñ ci bind ak liñ ci wax. Nga comparé kook Trump bi mu gisanteeg Diomaye. Loolu exercice la boo xam ne informaticiens yi mën nañ ko def. Wóor na ma ni le rapport, c'est au moins de 1 à 10, maanaam benn article bu wax ci Diomaye fu mu gisanteeg Trump, 10 articles wax nañ ci Badara Gadiaga. Xam nga nag, des fois wolof lu mu wax dëgg la. Nee nañ garab bi nar a doon pénc, lawbe du ko gis ba koy gor. Wala des fois boo ko naree gor, car yu bon yi ngay gor, car yu baax yi jóg. Il faut que nit ñi def beaucoup attention.
Voilà, mbokk yi, Cheikh Yérim de nee na dafay analyser, mais analyser wul, dafa ñëw di nettali. Danaa la wax lu tax ma wax leen ne analyser wul, day nettali. Dafa dégg dara ñëw di ko nettali, parce que parfois il faut que nga xam gars yi tappale yi ñuy tappale. Thierno Alassane Sall moo taxaw ca cybercriminalité wax lii Cheikh Yérim wax, daal di ne ki nga xam ni moo convoqué Diomaye, moo convoqué Badara Gadiaga, dafa mel ni day saboté li xew ca Amérique, ca Washington, moo tax mu convoqué ko. Mu ne parce que tey ñëpp ñu ngi nii ci lii lañ concentré wu. Thierno Alassane Sall moo njëkk a wax loolu. Loolu la ñëw nettali ko, nee na day analyser. Léegi nag ñu ñëw ci kaawu analyse. Su fekkee ne dafa taxaw ne day analyser, c'est pour vous montrer que ni Cheikh Yérim, il faut que ngeen xam ni moo gën a ordinaire ordinaire, parce que analyse, bu dara xewee, lu warta xew xew, danga naan lii lu ko waral. Du caagi ni li war a xew sax xew moom ngay analyser, mais li warta xew xew, mais li xew li war a xew la moo xew. Presse bi bind ci président Diomaye ak lu muy liggéey, ndax gis ngeen ko? Ndax gis ngeen presse buy bind ci gouvernement Sénégal ak li muy liggéey, li muy def? Ndax gis ngeen ko? Presse fait divers moom lañ yor, presse boo xam ne dañu taxaw tembe di xeex Diomaye. Xam nga lan mooy nekk événement bi? Dama ko wax l'autre jour, dama ne dañ ñëma waaw kii de dañu def président Diomaye fenêtre. Ma ne waaw, kon nañ sant Yàlla, comme que léegi dem ne ba presse bi di def fenêtre sax foofu président Diomaye voyage am bi, noonu lañ sant sax, parce que loolu sax ji ngi avancé. Le même presse bi nga xam ne bi ñoo taxaw di xeex, ñooñu ñoo Badara ñoo bokk même doxalin. Ñooñu bu ñu ignorer président du événement.
Mooy train bi yegsi ci waxtu wi. Moom la Sidy Lamine doon wax ne loolu intéressé wul journaliste bi. Train bi yegsi na ci waxtu wi. Presse bi nii lañ mës a comporté woo. Léegi ci presse boobu ngay sukkandiku pour wax ne Badara Gadiaga dafa am doole. Mais doole Badara Gadiaga, yéen opposition bi ñoom ñoo ko war a lijjanti. Ah, opposition bi yéen a war a wut ku am doole. Ah, léegi Badara Gadiaga ku amul BFEM mooy seen doole, ci moom ngeen fas yéenee wéeru. Non, Sénégal vraiment, Sénégal nag dëkk la boo xamante ni kenn xamut koo xam dafa falsifié BFEM, di saaga, wax wax ju ñaaw, nga xam ne moo ko yóbbu fa mu nekk. Léegi ci kooku moom ngeen fas yéenee wéeru, ngeen ne mooy garab gi war a doon pénc ak opposition bi yépp. Léegi kooku mooy garab gi war a doon pénc. Ay garab gi boo ko fekkee rooseel leen ko, comme que garab gu bon gii ngeen bëgg mu doon dara doon pénc, ngeen ne garab gi dara doon pénc. Léegi garab goo xamante ni dafa falsifié BFEM. C'est que Sénégal nag dafa am loo xam ni dama jàpp ni ñu bari dañ ci bàyyiwut xel, dañu yaakaar ni dafa yomb. Moo tax ñu bari dinañ mbëkk miir bi. C'est parce que li xew dañu defe ni dafa yomb. Maanaam ñoom dañu jàpp ni tey Ousmane Sonko lii mu am dafa yomb. C'est que dama la bëgg a wax ne leen ndeysaan gi toppoon Idrissa Seck ak ndeysaan gi toppoon Macky Sall dafa am lu waral ndeysaan gi topp leen. Lan moo tax Idrissa Seck ndeysaan gi topp ko? Dafa ànd ak Ablaye Wade def marche bleue, campagnal ko, ànd ak moom di campagne, di campagne ba gagné élection yi. Ablaye Wade taggal ñu ko, wax lu ne ci moom. Idrissa Seck di doxal, Ablaye Wade bëgg a puus doomam, Idrissa Seck di bloqué ba mujj gi mënatu la nekk ak moom. C'est parce que doomam la gis ni moom moo ko war a wuutu, muy liggéey pour loolu tax mu daa dee sacrifier Idrissa Seck. Sénégalais yi ne lii Ablaye Wade def jaaduwul, c'est parce que Idrissa Seck mii waru ko sacrifier. Daa di ñëw topp Idrissa Seck, merle ko. Loolu mooy ndeysaan gi toppoon Idrissa Seck 2007. Te bu gëmoon boppam doon na yóbbu Ablaye Wade deuxième tour, mais Ablaye Wade ba mu ko dugalee mu dugg palais génn, boobu la sénégalais yi dañ ci moom, daal ne kii li muy def gëmu ko, kon dootuñu ko merle. Loolu lu wàññi ci électorat Idriss Seck la, mais doon na yóbbu Ablaye Wade deuxième tour. Macky Sall, Ablaye Wade taxaw tagg ko, wax ni bi ma ko falee ba nëgëni sama projet yëpp moo ko génne. C'est pour xas Idrissa Seck moo taxoon muy wax loolu. Waaw, xool sama siège bi et cetera. Ba mu demee ba ci biir mu yëg ni mi ngi defar koo xam ni mën na loolu, mu jël ko yóbbu ko Assemblée nationale. Ñu jëlee ko Assemblée nationale ak la fa xew yépp, wëlbatiku di càmbar ay mbiram. Sénégalais yi merle ko. C'est parce que xam nañ ni Ablaye Wade lépp lu muy def doom jee tax. Te Idrissa Seck dafa waxoon ne Ablaye Wade, Macky Sall munta am lu ëpp li ma am ci Ablaye Wade, parce que xam na ni moom la Ablaye Wade gën a bëgg ci Macky Sall, mais lu mun nag maaye doom ji la gën a bëgg. Loolu bokk ci li tax nit ñi merle Macky Sall. Macky Sall defut erreur Idrissa Seck, moo tax li mu am après moom mu am ko. Ndeysaan ji foofu la leen toppee. Ndeysaan jooju mooy li nga xamante ni bii moo leen topp. Léegi nag bu dee ndeysaan jooju ngeen bëgg a dëggal ci koo xam ni kii amul BFEM ba noppi am ñàkk BFEM garaawul, mais falsifié BFEM moo garaaw. Léegi ngeen ne ci moom ngeen wëru ba noppi wëlbatiku di wax wax ju ñaaw ci làmmiñ bi, loo xam ni jombale nga ko yow sa bopp. Léegi ngeen ne kooku mooy garab gi war a doon pénc. Yéen a ngi ci njuumte, yéen a ngi ci njuumte tu rëy rëy. Opposition bi léegi kon waa ji mooy seen yaakaar. Yéen a ngi ci njuum lu rëy rëy. Sénégalais yi la taxoon ñu topp ñële newut ci kii de. Bu dee nag da ngeen def Ousmane Sonko nag moom, ñëw leen ci moom. Bu fekkee da ngeen a yaakaar ni moom ci jëmmi boppam, gars yi noonu lañ ko, déedéet. Ousmane Sonko dafa taxaw di wax ak sénégalais yi, di dénoncer, di leeral sénégalais yi, def 15 ans impôt et domaine, sàccu fa dara, mënoon a toog dund nu ko neexee comme ni gars yi di gàlle yaabee, mu wàcc fa loolu yëpp, affronter le système, xeex ak ñoom, jàmmaarloo ak ñoom ba tey jii mu mën a jot li nga xamante ni bii moom la jot. C'est parce que Dafa perdre léppam, bootuwut ci kenn ba tey mu mën a nekk li nga xamante ni bi moom la nekk. Tout le monde xeex ko, opposition, pouvoir ak ñi nga xamante ni bi ñooy presse, tout le monde, ñépp a ko xeex ba mu des ak ñi nga xam ne ñoom la desal, muy ndaw ñi ak réseaux sociaux yi. Ñoo ko yegseel fi mu yegsi. Sénégalais yi ñoo ko yóbbu fi mu yegsi. Il faut faire très attention, comparaison n'est pas raison. Yirim léegi nag, Yàlla na leen Yàlla jàppale ci seen garab googu nga xamante ni bi moo nar a doon penc. Penc moom de, Yàlla na ci Yàlla musal. Penc moom de, xanaa penc mu falsifié lay doon. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy tëjee ak le premier ministre Ousmane Sonko. Dafa am kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci li nga xamante ni bi mooy le système. C'est très important, ñu déglu ko soog a ñëw faram fàcce. Je vous en prie.
Bu ci njëkk mooy résistance su système bi. Mbokk yi, ba may wax waxu système, waxantuwuma woon, te dañu yàgg wax ni système bi lu doy waar la. La nga gis ci système bi mooy li gën a néew ci système bi. La ca suuf a gën a garaaw te moo gën a yaatu. Système dafa mel ni iceberg. Iceberg mooy genre glace yooyu nga xam ne boo nee ci géej seen benn cat ci kaw, nga foog ni loolu kese la, waaye boo jegesee, boo moytul sa gaal yàqu, ndax li ci suuf kenn xamul nu mu toll. Système bi noonu la mel. Bokk na ci erreur yi nit ñi def mooy jàpp ni jox nañ ñu réew mi rek mooy système ba jeex na. Déedéet, système ba ka jiite woon réew mi moom lenn rek la, bopp système bi la. Te système yi dañu am benn force, mooy force de recyclage. Nguur gu ñëw ñu gunge la ba nga dem, ñu xaar kay ñëw, ñun fexewaat ba laxasu ci moom, te duñ ko jëmale fu bokk ak fi mu joxoñoon, waaye dañ koy delloo ci ñoom ci seeni pratique. Mooy essayer la gëmloo ni nguur dafa am ay réalité. Yàgg leen wax ni nguur amul réalité. Yow mi ñu fal yaay jox nguur gi réalité am. Nguur amul réalité. Nguur, c'est une entité. Mais fi mu ne nii da nga def benn cliché ci système. Gis nga système bi, wax naa ko fii, dafa gën a yaatu loolu. Système bi, boo koy analyser, di nga ci fekk homme politique, di nga ci fekk technocrate, di nga ci fekk homme religieux, di nga ci fekk patron de presse, di nga ci fekk homme d'affaires, di nga ci fekk des intérêts étrangers. C'est ça le système. Ci yooyu ma tudd yooyu yëpp nag, wax moo ngi may wax communicateur traditionnel ci lañ bokk sax ak ñeneen ak mënuma lim ñëpp. Dañ fa fekk ay chef. Lan moo tax tey Tabaski ak Korité mu am ay imam yoo xam ne nee nañ leen nee leen xaala la xaala Rasulullah, ñu taxaw naan lu tax Sonko divulguer ay secret professionnel? Système bi la. Système bi dafa gën a yaatu li nga wax. Mais gis nga composante yooyu yëpp ma tudd tam, am na ci anti système bi. Moo tax soo jàppee ni ku nekk haut fonctionnaire rek système bi la, loolu c'est un raccourci. Haut fonctionnaire, c'est servir son pays. Da ngaa jàng, mais ñu la ko de nommé wuñ la. Da ngaa jàng ba am sa maîtrise, ñu ubbi concours ne réew mi soxla nañu ay nit yuy liggéey pour dajale alal pour réew mi soxla.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la premier ministre yëkkati, muy système. Man damay wax ni, damay faral di wax ni système, ki ñu ko gën a expliquer explication boo xamante ni bii bokk na ci li tax ma capté ko bu baax a baax, Cheikh Tidiane Diop la, réalisateur Daaray Kocc. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom Yàlla na ko xaree àjjana. Cheikh Tidiane Diop dafa ñu wan système ci un DG la ñu wan lan mooy système, parce que dafa jël li ñuy tuddee am réew, ngay jël rek nga def ko en miniature, def ko société. Mu jël ko def ko benn société. Société bi Ku ne am li nga xamante ni mooy kii, mu nekk société boo xamante ni bii Mokhradia Gueye moo ko jiite woon. Société bi mu am doxalin boo xam ne moom la doon doxal ba société bi daanu. Tafa ñëw, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom it Tafa, ngir war a redresser société bi. Bi mu ñëwee mu fekk fa ay pratique, ay doxalin. Ñi koy doxal ñooy ñi nga xamante ni bii ñooy syndicalistes yi, ñooy comptable yi, ñooy gestion, ñooy ñi nga xamante ni bii ñoo ko wër. Léegi nag mu war a ñëw ngir redresser société bi. Gis ngeen ni jafe-jafe yu bari amoon na ko pour redresser ko. Dem nañ bay dem ci yaayam, dem di wut ay sëriñ, def nañ lu ne pour nasaxal li nga xamante ni bi mooy bëgg-bëgg bi mu leen bëgg a jaare, parce que dañuy xam ne yooyu yëpp day yàq seeni intérêt. Mais fan la yëf yi mujj? Mujj nañu nangu bi ñu xamee ni kii kenn mënu koo ger, kenn mënu koo corrompre. Yëf yëpp tegu ci yoon ba société bi redressé wu. Buuba ñëw, les mêmes pratiques ñëwaat. Maanaam ñi nga demoon ba defee ni jub nañ, c'est parce que demoon nañ ba nangu ni jub nañ, ba nga xam ne ñi ngi doxal, bàyyi nañ pratique yooyu ci jamonoy Tafa. Bi Buuba ñëwaatee, dañoo delluwaat ci même doxalin yooyu. Buuba ànd ak ñoom ci yenn même doxalin yooyu, te Buuba demoon na ba soppeeku, parce que yóbbu woon nañ ko feneen, affecté ko, mu dem ba soppeeku. Mais bi ñu ko delloo siwaatee, dafa delluwaat ci même pratique yi. Loolu mooy système. Man moo tax pareen saay bu ma xoolee gis ndaw ñi ak ñenn ñi jàpp ni yëf yi jeex na, man damay jàpp ni yëf yi tey lay soog a tàmbali. Parce que li la premier ministre wax ci ni nga xamante ni noonu la système bi di doxee, parce que boo gisee ñii nga xamante ni bi ñi ngi wax nii ñëpp am ay problème, c'est le système. Ñii jàll fi, ñii ñoom ñooy le système. Te nag dañoo bokk même gis-gis, même doxalin, ñoo ko bokk, ñoo bokk même gis-gis. Seen objectif lenn kese la, mooy lan? Pour indiwaat pratique yooyu, il faut que ñu fexe ba yàq diggante président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko, parce que jàpp nañ ni fekk ci ngi ànd diggante bi, li ñu bëgg mënuñu ko. Il faut ñu yàq ko ak nuñ ko mën a yàqee. Buñ ko xasee ba yàq, soog a taxaw nag di doxal seen programme. Mais benn programme lañ am ci jamono jiñ toll nii, mooy yàq diggante premier ministre ak président de la République. Loolu nag lenn dong moo ko mën a yombal ñu yegg fa. Ñu fexe moom la Ousmane Sonko xam, parce que boo dégloo ñoom nee nañ Ousmane Sonko, Malick Thiandoum dégg naa ko benn vidéo muy wax ne dafa dal ci kaw journaliste yi, mu ne dal na ci kaw ñi nga xam ne ñooy magistrat yi, ne dal na ci kaw nguur gi, gouvernement bi, dal na ci kaw président, dal na ci kaw, dal na ci kaw, dal na ci kaw. Loolu yëpp Malick Thiandoum wax ko, mais dafa am lu mu waxut. Ñan la Ousmane Sonko dalut ci seen kaw? Mooy le peuple, askan wi. Parce que Ousmane Sonko xam na ni li mu bëgg lenn rekk dong moo mën a tax mu yegg fa, mooy lan? Am soutien peuple bi. Parce que fekk mi ngi am soutien peuple bi, kenn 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 mënut a doxal réew mi sans moom. Système bi nag ñoom seen problème fi mu toll nii lenn la, mooy nu ñuy fexee ba wekki ko diggante moom ak président. Foofu nag yaakaar naa ni danañ fa yàgg lool ba duñu am programme bu ñu mën a présenter bu ñu yeggee ci li nga xamante ni mooy 2029, nan lañ mën a xeexeek ñii.
Parce que lu tax, gis nga, Assane dafa wax démb lu am solo ci ki nga xamante ni kii mooy le président Diomaye. Maanaam président Diomaye, nii mu mel rek mooy li jekk ci moom, nii mu mel muy jub, dëggu, am yërmande. Lii rek moom mooy li nga xamante ni moom la mel. Moo tax Ousmane Sonko bi muy tànn, tànn na, xam na ki mu tànn. Wax ji nga xamante ni bi moom la Ousmane Sonko wax, dañ ko jëmalee ci président, mais man jàpp naa ni wax ji mi ngi jëm ci ñi nga xamante ni bi ñi ngi jéem a tabax. Ñooñu la toj seen ab ndaa ne leen lii ngeen di tabax du fi amee. Te nag gis naa leen, waaye lii ngeen di tabax du fi amee. Loolu nag peuple bi dañ ko dégg, askan wi. Moo tax askan wi, gars yi jéem nañ a def lu ne, tuddee nañ leen xar, tuddee nañ leen lu ne, tuddee nañ mënoo, tuddee nañ lu ne. Ñun ñii ñëpp ñu jël ñu di ñu tuumaal, di ñu waxal lu ne, di expliquer pour ñu nekk ci sunuy bopp, au lieu que ñu nekk ci li nga xamante ni bii mooy protéger le projet. Mais ku nekk tala protéger sa bopp. Maanaam ñoom xam nañ ni ñuy xeexee te xam nañ ni ñuy dóoree. Dañuy ne ci yow, au lieu que nga ñëw di leeral, léegi nga nekk di leeral say mbir. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ne. Moo tax saa yu ma defee émission dama koy faral di wax ni askan wi, pour li ñuy def yegg jëm fa ñu neex, il faut du temps, il faut que ñu am temps, patient, protéger le projet. Parce que ñoom système bi am nañu fullaay, ñoom lu baax ci projet, lu baax duñ ko wax. Yow it amal fullaay, amal fullaay. Yow lépp loo xamante ni bi sax gisoon nga ko mu ñaaw, bu ko wax, parce que boo ko waxee ci yow la ñuy sukkandiku pour dëggal ñoom seeni wax. Mais ñoom amuñu problème mu ñoom fexe nañ de telle sorte que ànd nañ di désinformer nit ñi, di wax loo xamante ni bii wërut, mais na inondé ci dëkk bi, na bari ci dëkk bi. Donc nag ñi ngi commencé bu baax di jam ñi nga xamante ni bii ñooy chroniqueurs yeeg gars yi nekk ci kii bi nga xamante ni dañu nekk pro projet bi nga xam ni ci lañ ànd. Ñooñu la ñuy commencé fexe dugal ci ñoom genn ak ragal ba nga xamante ni bi bu ñuy wax sax, par exemple da ngay gis ñoo xamante ni bi sax dañuy bëgg, dañuy bañ sax tudd sax Ousmane Sonko. Lu tax ñu koy bañ a tudd? Parce que jàpp nañ ni buñ ko tuddee rek, gars yi mën nañoo jàpp ni il faut que yooyu ngeen génne ko ci seen bopp. Xam ni boo commencé loolu di la dugg, symptômes yi commencé nañ ñëw, maanaam feebar bi ñu lay roof mi ngi commencé di dugg. Boo demee yow ba commencé foo war a waxee Ousmane Sonko, ngay xalaat naan bu ma ko waxee, est-ce que lu ma koy wax bariwut, est-ce que lii ak lii? Bu boobaa booy ba nga xam ne pikiir baa ngi commencé dugg, commencé nañ laa roof pikiir bi. Il faut que nga xam ni défendre le projet, ànd ak les autorités, jàppale leen, taxawu leen, loolu mooy li nga xam ne bii moo ñu war. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu bu baax nag ànd bi nga xamante ni bi yéen a ngi ko àndoon ak ñun. Macha Allah, subaa jàmm ci kàttanu borom bi, son bu dina ñëw, ñuy doxante dig daje beneen samedi ci waxtu wi. Jërë ngeen jëf.